Ay waay, sunu Mbappé mi waay. Xam nga Mbappé lañ ko war a wax, xam ma Messi, xam ma Ronaldo. Waaye daal nit daal li naan xam-xam kenn du ko tadonu. Question ci kaw question. Question buñ la posé rek nga indi ay réponse. Loolu xam-xam la. Xam-xam kenn du ko làmbatu. Waaye xam naa ne Ngagne Demba Touré mii mooy Mbappé de. Maa la wax li, gars yi am nañ problème de. Pape Ngagne ku ko xam ci ay question. 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di siyaare mboolem képp ko xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen siyaar, way leen di abonné, way leen di partager, way leen di sem di commentaire. Jaajëf. Pape Ngagne mi nga xam ne nii moo yor émission Faram Facce, nga xam ne nii ay question moom gars yi dañ koy daw di ko wooy, ndax moom xam nga daa nekk ku xarañ, journaliste bu xarañ a xarañ muy Pape Ngagne. Pape Ngagne nag tey invité na am Mbappé. Mbappé mi nga xam ne ni moom gars yëpp dañoo jaaxle ci moom, muy Pape Ngagne Demba Touré. Ngagne Demba Touré mi nga xam ne nii daanaka kenn duutu ko laam-laamee. Waaw, ni mu nekk jeune, nekk ndaw, am détermination, ba pare nag am xam-xam. Wax dëgg Yàlla tatunuwu ko te day wax ay dëgg yu leer te kenn du ko mën a dindi. Kooku nag moom la Pape Ngagne jàkkaarloo woon ca fële na la ca émission boobu noonu ñuy wax Faram Facce, question ci kaw question. Boo si nekkee question ba ay question jeex, ba maanaam ay xalaatam jeex, noonu lañ ko mën a waxee. Léegi nag mu delloo ko ko, voilà, ni ko yow yaa ngi noonu rek. Kan mooy Mbappé? Mooy ki nga xam ne nii yaakaar naa ne kenn duutu ko fi présenté fii ci Sénégal. Li mu daj ci projet bii di projet Pastef, nga xam ni gars yi daan nañu wax naan dafa gàddaay, dafa daw, dafa kii. Xam-xam la, bopp la, dafa am xam, dafa am foo xam ne boo fa tolloo faaw nga rawale sa xam-xam ak sa ngëm-ngëm ak sa projet. Loolu nag moo ko dal. Waaye gis nga bi mu dellu si waatee, parce que moom dañ na ci ak réer, ndax li tax mu seere lii ñu ko jox nii, xam na fi mu jëm bu baax a baax a baax a baax. Xam-xam kenn du ko làmbatu, kenn du ko tatonu, da nga koy jàng, xam ko, maîtriser ko, ndax fi mu toll nii àdduna bi dafa avancé, dafa dox bu baax. Kon nag bu ngeen porté projet boo xam ne 50 ans la jëm, ñooñu dañoo war a nekk ñoo xam ñu xarañ la ñuy doon, di xaar journaliste yi nga xam ne dañoo xarañ ci seeni question. Voilà, ñu ngeen di mën di tontu ci seen biir question yooyu noonu. Moom lañ gis nag ci Pape Ngagne. Kon daal Ngagne Demba Touré ngi noonu, voilà, di koo xam ne daal wax dëgg Yàlla nit ñi kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Rafetlu nañ tamit wax dëgg Yàlla ab liggéeyam ak taxawaayam ak détermination bi nga xam ne am na ko ak courage bi nga xam ne nii am na ko. Pastef moom xaw ma lu ñuy jooy, waaye jooy ñu seen bu bëriwul xam-xam. Seen yëpp daanaka mën naa ne wax dëgg Yàlla dañuy taxaw ci loolu bu baax a baax a baax, ndax àdduna bi ñu jëm la. Te ja yaakaar naa question ci par question ci kaw question la. Voilà, xam-xam nag kenn du ko làmpatu, da nga koy wut ba am ko door a mën a voilà.